Di ñaan encore une fois jàmm ci réew mi, di wax ñun jiital ñu jiite nañuy bàyyi xel bu baax population bi te bañ a jiital seen intérêt personnel. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ne nii moo di Fass. Bu nee Fass di xel dem si Fass Mbao, waaye dañ fay toog koo xamante ne nii kenn dootu ko laam-laamee ci réew mi, surtout li nga xam ne fa la nekk di si yëngu, muy wàllu sport, plus particulièrement muy làmb. Muy kan? Muy Mamor bu Fass. Mamor, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi auzu billaahi mina sheytaan rajim. Ñoo ngi nuyu waa Fass Mbao yëpp, xam nga, di nuyu àdduna, di nuyu gaay yi nga fekk fii, mafia bu weñe bi, barke Sëriñ Bamba, ñoom Landing Sawru, xam nga, ñoom Noreyni, xam nga, ñoom Kalaamu ba, waaw, Kalaamu dibiteri Sewmar, ah, xam nga, ñoom Maodo, barke Sëriñ Fallou Mbacké. Di bégee, xam nga, sama doomu ndey Mamadou Pose, comme Pose loolu baaxul, billaahi. Ñoo lay fay baay, yaa ngi Fass de, waaw.
Mamor, lu la inspiré ba nga dugg ci làmb? Da ngaa ñëw juddu fekk Fass Mbao di goxu làmb, wala gox yi leen wër di wër làmb moo dugg si làmb wala?
Non, làmb moom dama ñëw fekk samay mag doon bëre, ñoom Oussou Bane ak ñoom Pape Gueye, ñoo ma dugal si làmb, ay Xadaa, Mor bu Fass, Amadou Camara, xam nga, ay jam, ñoo ma dugal si làmb quoi, ay Pafal, ay Fëgala, ñooñu laa fekk fii ñu doon bëre mbapat, ay Seydou Diola, loolu moo ma dugal si làmb, dama ko dund, waaw.
Boo ñëwoon sa combat bi sa diggante ak Siteu bu Saloum, ñu bëri dañ ne woon joxoon favori Siteu bu Saloum.
Waaw, ñu xamul làmb mooy loolu. Xam nga nit di nga dëkk ak moom, yow kii sori la. Ñun Fass Mbao fu ñu dëkkee nii dafa sori, dafa sori town, banlieue bi nii mooy loolu, ñaay bi la gën a jege àll bi. Mais ñun dañoo judd si làmb. Mbaye Gueye Tigre de Fass, keppaaram fii la. Waaw, moo ñu jàngal bëre, tàggat ñu si loxoom. 72 ans Mbaye Gueye fii la doon am. Ñun par force dañuy mën bëre. Waaw, dañuy ñeme géew, dañuy xam ndoxtu bëre. Sa loxo boo ko yëkkatee ñu daan la. Sa waay moo comprendre lu woon rek signature bi, wax naa ko ko, nee naa ko say mbokk nañ la conseiller quoi. Nekkul combat bi ngay bëre ni ak yi nga doon bëre bokkul. Man boo xefee sax dama lay daan. Man boo sànnee xob sax am na nu mu demee ngay daanu, ndax li may def dama koo jàng mën ko. Waaw, ñàkk jàppale rek moo ñu jàpp ba tee ñu fii ba heure bi. Mais gars yi jàppale bu ñu am nii, bu ñu ko amoon dépassé nañ fii bu yàgg, waaw.
Ñu gis ni combat bi ñu bëri ko xam Mamor Fass, xam ni combat yi mu doon perte sax, fitam ak jomam moo ko doon perte lool. Ñu gis combat bi nga ñëw dal, mu mel ni di ñu gis si gis ñu bërikat mbër dëgg lañ gisante si bis bi. Bis bee nu tolloon wala Siteu bu Saloum moo ni toll wala?
Non, dañoo nekkoon xale di bëre, mais léegi dañoo màgg, dañoo màgg si biir làmb quoi. Ndax tamit loo nekk ay at, xam nga, da nga siy avancé quoi. Ba pare conseil la ñuy bëree léegi. Ñun noo ñoo ñëwee mun nañ ñëwee noonu, mais léegi dañuy ñëw si yar ak teggin, xam nga, heure bëre jotee ñu bëre, heure song bu jotee ñu song, lu làmb ji laaj ñu jox ko. Bu machinil jotee sax dañuy ñëw taxaw machinil, waaw, ndax làmb mooy loolu, mënoo daan sa morom yëpp quoi. Te yenn saa yi nga daan cinq gaynde, benn muus jóge fee daan la, day yàq sa yoon quoi, barke Serigne Bamba. Waaw, loolu la. Siteu bu Saloum moom mooy loolu, champion la, ñëpp xam nañu champion laa daan, te ndaanaan la. Écurie dañ ko jox bopp, waa Kaolack jox ko bopp, Saloum muy dugg si simple bi di ko toj, di jël, di daan ay ganja faama, ay bandi 40 ans. Kooku ndaanaan la. Kooku nga jëw daan ko si benn song, baat ak tontu, stade bi ñu taal pétale yi. Loolu tamit xam nga affaire baan day ñëw, ma xam ne nekkul bés bu ma war a ñàkk, mafia bi sama ginnaaw. Non, pétale yi buñ kuñ ko nañ taalaat, naa bëriwaat ñu taal pétale yi, nga xool ba xam dinaa daanu. Man na bis bu taaru rek, man bis bu taaru laa bëgg, man bis bu bëgguma bis bu beexee quoi. Te làmb jooju, xam nga, Maama Lamine ak Gargado ñoo ko waroon bëre, ndog ndog am si diggante bi. Ñuy ñaanal Maama Lamine, xam nga, Yàlla defal ko lu gën loolu tamit, barke Serigne Bamba. Seexam bi tamit ñu koy ñaan Yàlla génnee ko foofu mu nekk. Booy bi ñu koy ñaan Yàlla yërëm ko te xaar ko àjjana, ndax fii yëpp benn la quoi. Ñun on est ensemble, ñi may topp ñooy topp Maama Lamine. Gargado sama mag la takk, xam nga, c'est la famille quoi. Làmb moo ñu boole woon noonu, yaa ma gën a xam.
Làmb moo leen boole woon noonu. Ñu gis ni tamit ba ngay bëreeg Siteu bu Ngor, da nga indi état de forme bu doy waar.
Siteu bu Saloum.
Siteu bu Saloum.
Xale la.
Siteu bu Saloum, boo ñu ñëwuloon si préparation bi nga xam nga ngoon préparé, parce que Mamor bu njëkk ba boo ko état bi nga indi keroog dafa doy waar.
Non, damaa préparé wu ànd ak samay mbokk, xam nga, liggéey si Pape Gueye jël ma fii, teg ma si, yóbbu ma def sport fi Eumeu Sène di entraîné. Ah, ñu teg ma lu metti, man ma tegoo ko, xam nga, di weeru koor bi, di woor ba ngoon, di ko si tegaat, di dem diine ya, di dem di contact, ànd ak sama doomu nday rëm Papis Karbala, Petit Tigre, aw ma fayam, Boy Sadio saa bokkal, Boy Sey 2, gars yi di ma jàppale, ay kara doole, aw ma seen fay. Wala na Sëriñ Baam ñu teg ma lu metti, ne ma combat bi soxlawuñ si graisse, soxlawuñ si volume, soxlawuñ si dara, endurance rek lañ soxla si yow, ndax xam nañ la boo ko amee rek jeex na. Weñe bi quoi, mafia bi Waaw, mooy loolu.
Kii tey nag di ngeen li nga xam ne moom la fii Mamor wax. Di leen fàttali ñu ngi waat fii nga xam ne mooy Fass Mbao.
Billaahi.
Mamor Fass lañ fi fekk. Diggante ma ki nga xamante ne mooy Siteu bu Saloum, gis nga nam ko bëree. Waaye diggante ma ki nga xamante ne nii ba muy daan boys yi nu mu ñëwee ak bi ba mu ñëwee bokkul. Combat bu nekk ak na muy ñëwee. Dégg nga tamit li mu wax si diggante mag moom mbër yi nga xam ne ñoo la àndal di ko contact. Yan affinité nga Mamor nga am ak mbër yi? Parce que gis nañ sa open press, mbëru jàmm gën yeeg, mbëru sam-sam yeeg, mbëru caara yeeg, mbëru yëmbal yeeg, ñëpp des. Mamor Fass ban affinité la am ak mbër yi?
Waaw, fii nii ñun ñoo mbapatandoo quoi, nekk benn, xam nga, bokk ndey bokk baay. Bi ñuy mbapat dañ doon bëri suñu biir, mais léegi arène la, il faut ñu booloo doon benn, def benn say bu dëgër, xam nga. Ay Daouda Sandis, xam nga, ñu leen di nuyu bu baax, di leen gërëm. Ay bullaal gaa yëpp bëggoon nañ ñëw. Am na ñoo xam dañuy ñëw si yoon bi, ñu ne leen open press bi tas na, xam nga. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay quoi. Ñun ñoo mën a mayante, xam nga, doole suñu biir, di contact, def lépp. Àdduna du yàgg ba ñu bëri suñu biir, xam nga. Ay ñoom Laurent Ndiago, ku nekk ñëw fi, xam nga, loolu tamit yombul quoi. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax amuñu woon temps ba ñu bëree ba léegi. Instant bi lañ mën a am temps pour sant leen, gërëm leen, te jàpp nañ si lépp lu ñu mën. Ñii yëkkati seen xaalis, ñii yëkkati seen doole, xam nga, ñii ñëw. Jamono ji ñu nekk nii, ku yëkkati benn une minute def ko si yow, sant ko, gërëm ko, ndax temps amul. Kenn ku nekk yaa ngi xëy di nekk sa bopp. Mooy loolu, wóor na Sëriñ Bamba.
Ba nga jógee si combat boobu ba léegi, Mamor Fass fu mu jëm?
Woo nañ ma ay di ma wax ay combat yi ñàkk fayda, barki Yàlla, ay combat yoo xam ne nii bëgguma ko sax.
Yan combat la?
Non, ñoo ngi may wax ay Caatu Daouda Fall, ay di ma wax ay Bébé Diène.
Caatu Daouda Fall mel ni.
Wóor na Yàlla, yow boo yooyu noonu, man dama leen dépassé la. Man damay bëre di arrière. Man dama leen laaj ba xam man damay bëre di arrière.
Youssou Ndour la daan.
Waaw, dama ne la ba xam Youssou Ndour ban.
Lébu gi.
Waaw, man ak Youssou Ndour dañuy benn. Man ak Youssou Ndour duñ benn, wóor na Yàlla. Booyee du ma seen morom. Nañ ma jox Malaw Seras, wala ñu jox ma Youssou Ndour bu nekk équipe Balla Gaye, wala ñu jox ma Fils de Balla, ñu xam man mbër laa wala du ma mbër.
Mamor, est-ce que nekkul da ngaa toog sa dibiteri bi, matt gi gars yi xam matt gi?
Non, man chaque jour nii laay dund. Man chaque jour
moo tax nga nekk di wax loolu, ay Youssou Ndour ak ay Fils de Balla.
Non, mais loolu mooy làmb tamit. Man du ma bëre di arrière, wala ñu jox ma Nandi Fall. Barki Yàlla, man du ma bëre di arrière bàyyi yu am waaye booy yi nii gaan barki démb lañ fi ñaari combat dañuy daan tey suba ñu daan leen. Quatre combat lañ am, xaw ma cinq. Man damaa toog ay at daanu ma, waaw.
Mais sa diggante ak yaa ki nga xamante ne nii yee amateur yi dañ koy wax muy Papa Laye.
Kuy Papa Laye?
Di Boy Niang moo daan Ndiaye Laax, daan George Bourse.
Waxal ak gars yi, bu ko gars yi xamee rek ma jël ko. Laajal gars yi, laajal leen, laaj gars yi. Wóor na Yàlla, laajal gars yi. Gars yi ñoom mooy loolu. Laay waxal ak ñoom. Man ñi ñoo may man.
Baye Fall, bu ngeen bëggee émission bi yegg, wax leen ay mbër yu ñu xam. Man ñi ngeen di wax ni wóor na Serigne Touba, xaw ma ay rappeur lañ, xaw ma ay ñan lañ, ñii ñooñu xaw ma leen sax bàyyi. Indil leen ñu mbër yi ñu bëre tamit quoi.
Ñun ñooy mbëri?
Mbër yu baax yi xam nañ leen, ñi siiw ñu toj ñi, yéen a leen gën a xam, ndax yéen a ngi tàllal seen micro sàng ba léegi, yéen a ngi koy tàllal ñëpp. Kon ñun dañoo nekk fii comme li mbër di wax, nekkuñu fii di bëre di arrière. Ñun dañu bëgg di jàpp, di daan, di dem ci kaw. Ñun li ñu yor bëreegun ko sax. Ñun saa li muy bëre, barke Seex Ahmadou Bamba, ku ko yàgg topp mbapat, yàgg ko topp, di nga xam ne bëreewul. Ñii ñuy bëre nii ay dañ leen di ndaxloo, wan leen di da ngeen am gabar yi ñëw daanu ndax lan leen di def rek te mais ñi ñu war a bëreel teewaguñu. Wóor na Serigne Touba Xaadim Rasool, mafia bu weña bi fii tojagul de. Ci kanam nga ñuy comprendre, gaa yaa ngi nii ceene. Ñooñu ngay wax ni mbër sax soxlawu leen, moom mbaay mii sax soxlawu leen. Kii sax a leen gën a toj, académie bi moo ko toj. Kii moo leen nga wax ay Goro César, ñooñu ñooy ñan?
Moo mujjee daan Giro Seras booy bi. Grand combat fii nii.
Proposé Giro Seras.
Waaw, ba pare gars yi xool moo.
Gars yi dañ garab si kaw lay fekk.
Non, mais man maa bëriwul ak ñooñu. Man mënu ma jeexal booy yi benn songu. Ñoom ñëpp ñu daanu.
Mais Giro boobu mi ngi jeexal ay bu def ay preuve am.
Waaye yow ban baay ñooñu ma simeeku ñu simeeku rek du làmb, barki Sëriñ Bamba.
Mais Giro ëpp ko tamit.
Man dafa daan ma bëre wala ma toog fii maa ko moom. Waaw.
Maa ko defar affaire, kii moo ma yóbbu. Ma zongale ko ba si kaw, dóor ko si suuf, caxabal ko.
Déggal.
Nee ko Mamadou Mbaye. Xame na ma bu baax, xam na ma. Maa ko tee zongale ko ba si kaw, caxabal ko ba mu ne déj. Giro Seras na ma jël bu ñeme. Mooy yoon lu muy tëb fi naan day jël mbës te maa ko daan mujj si kaw. Na ma jël ma daan ko si one minute. Loolu kese la te affaire yi nag daa la xamal leen.
Jëlal kii.
De di wax de.
Jël ko.
Na jël kii ñu jàpp ko daan ko jël bu rëy.
Noonu la demee nag. Nekkuñu si yooyu sax.
Mooma seeti jaan ñaa ñoo final woon. Fii ay champion ñoo fi nekk. Gars yi des nañ. Mais war na Serigne Touba, Mbaye Gueye daa am loo xam te ne nii warul daanu fii quoi, muy couleur am. Daa am lu mu fi bàyyi. Ñun bi ñuy toll nii lañ ñu jàngal bëre. Kon tey bu génnee àdduna, kon Fass Mbao warul suux. Dañ ko war a dégg fu sori te ñun ñoo koy génnee. Si mu neex gars yi ak mu naqari leen.
Parce que sëñ, ndax buñ taxee ak ñoom xam nañ fi ñu leen di jaar. Làmb ji léegi lan la? Ay ñëw fii jënd ay bolog billet nii nii, loolu mën nañ ko. Gars yi ñoo ngi suñu ginnaaw, ñoom Maodo Ba, ñoom Pape Gueye, Khourou Sow, xam nga grand Zal Ndir, gars yëpp a ngi fii, dañuy jënd bolog yi. Ay Aysata bu Pape sama grand, wóor na Yàlla.
Mais Mamor, gars yi topp seen ginnaaw, Mbaye Gueye am loo xam ne da ko defoon Fass Mbao ba génn àdduna. Est-ce que yéen seen diggante ak ñi nga xamante ne nii mooy waa Fass, est-ce que kóllëre boobu mu ngi dox seen diggante ba léegi?
Waaw, ñun moom fii lañ nekk rek, ceena nekk ay xale. Ay jamono nag doon nañ dem écurie Fass di entraînement, di contact, mais passe beeg yooyu amuñu moyen boobu. Léegi dañoo toog suñu dëkk, xam nga mooy loolu, wee sa bayu tànk quoi. Fii la ñuy toog, ku ñu mën a jàppale nga ñëw jàppale ñu. Ñun lu ñu séntu si mbër moo ngi si ñun. Ragalu ñu, am nañ, mën nañ bëre, am nañ fit te dañuy dem jële ji luñ moom. Na la gaynde ngemb sax boo ñëwee taxaw, barki Sëñ Bamba, sa kaw lañ jëm. Te benn yoon lay doon, benn songu, duñ fi bëre kenn ñaari songu.
Mais yaa Tapha Gueye am ngeen benn relation bi wala?
Am nañu relation bu baax. Suñu papa jooju Tapha Gueye, xam nga daa amagul suñu temps rek, mais bis bu amee suñu temps ñun ñoo ngi toog fii di ko xaar, waaw.
Est-ce que jotu ngeen jël seen temps tamit génn dem seeti ko?
Non, mais pourquoi? Waaw, yow instant bii nii Tapha Gueye ay ñoom Serigne Ndiaye la gën a tal, taluñu de. Barki Serigne Bamba. Mais magam moo fi bàyyi lii nii moom, xam nga magam bu mbokkal deret, bokk ak moom ndey ak baay, moo fi bàyyi école de lutte bi. Moom naka ñëw, xam nga bu dee mardi ak mercredi sax ñun buñ koy gisee rek sayee ñun lu ñuy doon ñun ñoo koy def suñu bopp. Barki Serigne Bamba, na ñëw jàppale ñu fii nii nii. École bi ñun lu mat 5 ans ay entraîné wuñ si école. Amuñu fu ñu entraîné. Ñun ni ñuy waxee yow nii ñooy dem di entraîné suñu bopp, suñu jom, fulla ak fayda. Amuñu entraîneur, amuñu coach box, amuñu dara. Ñun saa ñu amee combat suñu poste lay génnee. Barki Serigne Bamba, lépp lu si war ñoo koy def. Ndax yaa fu suñ dañuy liggéey. Yaa ngi ma fekk sama dibiteri, damay job nii, entraînement laa jóge dem open press Baba Jaxal bi ñëw, damay liggéey. Heure tëdd jotee ma dem tëddi. Su ma yeewoo bu ma mënee entraînement entraîné, su ma ko mënul ma dem seeraas. Sama morom bu ma jël ma duma la daan la. Barki Sëñ Bamba. Njaay Tin gars yi dañ ko ragal, nañ ma ko jox. Njaay Tin bëgg naa ko man.
Wala moo ja.
Wala moo jabu Yoff wala ambulance bu Thiès. Mbër boobu dëkk Kayaar dañ ko ragal ko tamit. Jam teer nañ ma ko jox. Mbër bu ñu fi bàyyi nañ ma ko jox, mais pas ay booy. Man damay bëgg ñaan Yàlla di bëre di avancer, mais pas may bëre di arrière. Jam teer bëgg naa ko man, amul combat. Barki Serigne Bamba. Écurie Bosco Sow laay bëree. Sama écurie la fii jàmm gën, fu ma neex laa entraîné. Fu ma neexee dem écurie Mansour Mbaye sax entraîné fa. Écurie école de lutte les Tigres laa nekk, école de lutte les Tigres. Waaw, ñun ay xam nga ay Tigres lañ daal, mais zone bi fu ñu neex la ñuy dem entraîné. Bu ñu neexoon léegi léegi dem écurie ñoom Baba Jaxal entraîné. Loolu lu yàgg la quoi, lu yàgg dëgg la. Ñun ñoo ko dund ak ñoom, mooy loolu, on est ensemble.
Allo Jam Terry, allo. Nga ni ña.
Tapha Tine dañ ko fee bàyyi, nañ ma ko jox.
Allo Jam Terry, man la Babacar, siyaar naa la. Ah, Mamor bu Fass les Tigres.
Mamor Fass les Tigres.
Ah, menn mu daan barki Demba Ndiaye Cité bu Saloum.
Waaw, bu ko neexee mu ne xaw ma, ndax moom ba muy bëre Mbaye Gueye Junior ñoo yóbbu Mbaye Gueye Junior mu daan ko. Mooy loolu, moom fi mu dëkkee dafa sori, promoteur yi sax waruñ ko di ko tëggal. Ba pare amul buzz, dama ko bëggoon jàppale rek. Barke Serigne Bamba, maa ko ëpp coow làmb, barke Sëñ Fallou. Jam teeri man maa ko ëpp coow làmb, yéen xam ngeen si dara.
Jatle mu ne.
Waaye jatli man jatli daw na génn na, mooy loolu. Man maa ngi fii nii sul tànk yi, mooy loolu. Yow ay gaynde yu màgget ak gaynde gu ndaw bokkul de. Man gaynde gu ndaw laa, te par force làmb ji dañ may dégg, ndax loolu man maa koy appliqué. Du ay mbooloo booy yóbbu, du ay dara, damay jàpp daan. Waaw, booy ñuy coow laay jàpp daan. Jam teeri
ngay champion nekk ci biir làmb, ñu tër ma bis ba am solo muy diggante Sokh Franc dimanche, ngay champion, boo mënoon analyser combat boobu, loo ma ci wax?
Sokh na am fulla am fayda, góor la. Kee ñaari loxo la yor, ñaari tànk, moom mu yor ñaari loxo ñaari tànk.
Te waa Pikine ni ñu jàppale Sokh nii ba Pikine sosoo ba léegi, loolu mosul am. Kon Sokh na ñëw teg lu muy teg, xam nga, entraîneur góor la. Mu dëggal boppam quoi, bañ a jël tànk kanamam di ko teg ginnaaw. Xam ne kii nii taxaw nii sama morom la. Xeex ak moom, bëre ak moom, Yàlla may ko ndam. Man Sokh laa faral de.
Sokh ko faral.
Waaw, man moom du ma dellu ginnaaw si loolu sax.
Moo waral loolu?
Non, mais parce que man dama bëgg révolutionnaire ku nga xamante ne nii dañ naan dañ combat bi diw moo la mën, nga ñëw jàpp diw daan ko. Man dama bëgg loolu, man genre boobu laa. Man sama combat yëpp dañ naan dañ lay daan, damay ñëw jàpp daan. Sokh laa faral de, barke Serigne Bamba, di ko ñaan Yàlla may ko ndam si barke Serigne Touba Sèvres. Bu arbitre ne prix mu bagaar ak bërëb bi ba pare sàmm tànkam yi. Arène nationale mën nga suul say tànk ba suuf, bu nekkoon Iba Mar doo ko mën. Mu samp jaaga bi wane boppam. Sokh daa war a egg fu gaa yi yegg, xam nga, bu heure suñu bëree bëreeg moom tamit, waaw, ñu bëreeg moom ndax spécial laa ko bëreel moom ak kii nu mu tudd. Moo Gamou Gueye. Jaayef gaan noonu la demee, mu ñëw jàpp Gamou Gueye daan ko. Kon Sokh nii war na mën a daan ku nekk quoi, te Gamou Gueye benn moromam ñi ko si laamu ji booy duñ ko jël, moo tax ay combat am di jafe.
Siteu Papa Sow.
Siteu Papa Sow làmb la. Papa Sow suñu mag la, suñu grand la, xam nga, yar nañu, am na lu mu ñu def si ñun quoi. Siteu tamit ñoo dëkk, xam nga, làmb la de, ku juum daanu, waaw.
Ñoom ñaar ñëpp, ñeneen ñi ne Papa Sow moo gën a nekk ci làmb ko guddi tool ko Siteu.
Waaw, mën na nekk tamit de, ndax Papa Sow moom wax dëgg Yàlla mu ngi si entraîné suba ngoon. Siteu moom mu ngi si sànce bi. Non, nu muy entraîné sànce Fodé bi moo ko engagé. Te ñaanal Yàlla, xam nga, sànce bi yegg quoi ba pare mu doog a jublu si combat moom. Instant loolu rek la gis.
Boobu nekk si fekk c'est trop tard nag.
Non, mais tan kenn daa la moom, gaa yëpp a ngi si ginnaawam, barke Serigne Ba, moom àdduna ñoo koy topp. Baye Fall la moom lu mu bëgg rek da koy am. Mooy loolu, Papa Sow champion la, ndaanaan la, bàyyi li ngeen wax, mais Siteu ndaanaan la, Papa Sow ndaanaan la. Seen làmb que le meilleur gagne.
Jërëjëf mbokk yi, agsi nañ li nga xam ne mooy cëppaandaw émission bi. Dégg nga li nga xamante ni moom la fi Mame Mor Fass wax, waaye gis nga tamit li mu wax si diggante Sokh Franc, wax ko si diggante ki nga xam ne mooy Papa Sow ak Siteu. Lu ñu def lu bàyyi ko mu tàggoo, Mame Mor.
Waaw, lu may tàggatoo mooy sant tarkindaa yi, jàmbaar yi, xam nga, ñoom Mamadou Pose, lu mu posul baaxul. Kii moom ay ardoise lay teg ak ay escalier, xam nga, sama doom ndey la. Kii mécanicien deux roues la, atelier la yor. Ñii nii yëpp kenn ku si nekk sa atelier nga yor. Mbacke Cuba ngi nii moom, barke Serigne Bamba, barke Serigne Bamba, ay rob ak lépp lay jaay. Jàmbaar yaa ngi nii daal. Di nuyu sama mag Kole, xam nga, di nuyu Nogay tamit, xam nga, ak jëkkëram Mbay Penda ak jëkkëru Kole Maguette. Di nuyu sama yaay bu baax a baax a baax, di nuyu samay mag Aminta Soda, xam nga, Maas Njaga, xam nga, di nuyu mère Sakho bu baax, di nuyu Maodo Ba borom France, di nuyu sama papa Père Modou Fall Ndiaye borom Brescia, di nuyu Asumben bu baax, di nuyu Mosay, di nuyu Bébé Fa, di nuyu Adams, xam nga, di nuyu Khadim Lo, xam nga, borom Chine, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, xam nga, di nuyu Ahmed Gueye, di wax Maodo Ba jàppale ma, man sa doomu nday, sa xarit, parce que Serigne Bamba, gars yi maa leen mën, maa leen ëpp doole, maa leen dàq bëre, yow xam nga loolu baax. Maa ngi koy jàppale rek, moo ñu jàpp nii nii nii, mais barke Sëñ Fall duñ seen morom. Waaw, di nuyu Nees, sama doomu nday borom États-Unis, daf may woo chaque jour naa ma da ngay gërëm ñëpp, doo ma gërëm. Nees borom États-Unis day xuloog man si loolu, billaahi. Ahmed Gueye borom France, xam nga, di nuyu waa Sam-Sam, di nuyu waa Jàppo, waa Diisoo, Yaakaar sanc bi Mandela, booy ndaw yi taxaw nii yëpp maa leen béggee, di leen siyaar, xam nga, dañuy perdre seen temps ngir man, xam nga, ñoom lii mooy seen plaisir. Di nuyu sama benn grand Samba Naar, di nuyu grand Zalndir tamit bu baax a baax a baax, barke Sëñ Fallou, di leen béggee yéen tamit, xam nga, temps bi, xam nga. Waaw, sa waaye ngi doomu ndey Samba Ndour borom Touba, moom Samba Ndour rek la yaakaar, barke Serigne Touba. Di nuyu Samba Ndour, di nuyu Samba Ndour bu baax a baax a baax, barke Yàlla. Di nuyu Landings ak Noreyni, di nuyu Ibulaay Ndaw niveau, xam nga, di nuyu mafia weñe bi yëpp, di nuyu waa Thiaw Saxiir bu baax a baax ak mafia bikatu naar bi, xam nga, maa leen di bégee. Di nuyu Pa Babacar, sama jarbaat bi ñu boot nii, ak Pa Bala ak sa.
Jërëjëf mbokk yi, gannaaw ba mu sante ñëpp, gërëm ñëpp, ñuy sant ñëpp tamit, di gërëm ñëpp, di nuyu mbokk internet yi encore une fois yu bàyyi Nduufa TV xel ak Fekke TV xel yëpp. Comme ni ma la ko waxee woon rek, nee naa leen fépp fu mbër nekk wala amateur nekk fa wala tambour major nekk fa, ba si woykat bi, ba si supporter bi, bàyyiwuñ tamit jaaykat bi, dinañ leen jël indi leen ko fii, ndax yaakaar naa ne ngeen bëgg moo ñu fi bàyyi. Waaye ñu ngi nuyu tamit sunu papa, sunu xarit, sunu lépp, Samba Ndour borom Touba, ki nga xamante ni da lay ñaanal di la ñaagal, sunu waaju baax jooju kenn du moom. Waaye mention spéciale à Kéba Kanté borom Fatick, nee naa la kooku kenn la si ñun. Jërë ngeen jëf mbokk yi.
Maa ngi koy nuyu saa Touba.
Saa Touba maa ngi koy nuyu baax. Sama combat ak Cheikh Super Diamono moo ngemb Cheikh Super Diamono. Dem naa ba xam loolu, xam nga découvrir ko. Instant yi nag commencé na ma jàppale, xam nga. Saa Touba maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di ko siyaar, di ko ñaanal jàmm ak tawféex. Waaw, mais kenn du Samba Ndour borom Touba. Waaw, après nag dama li may lakk nii ngeen laal ko de. Waaw, yaa ma gën a xam. Nice.
Xoolal Ibou.